Maar mi ngi jëm ci benn bés boo xam ne nii ñu ngi naan anniversaire am le 12 bii nii. Yaay Fall, gars yi di lam-laami dina fees wala du fees, lan nga si gis?
Waaw, xam nga àdduna moom lu ñëw ami wax. Te dama koy ñaanal maar, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Moo taala Sandaga cata ko jàpp. Cat waa cat. Cat nee na dalay topp ba ci sa bàmmeel.
Sa biir bàmmeel.
Mais Waly bisam boobu Yàlla na ko ci Yàlla lafal cat. Te est-ce que sax duma ko seet ba wax la la cay xew.
Defal loolu.
Parce que am na lu ca war a xew, surprise bu mag.
Lan moo ci war a xew?
Ah, am na lu sa war a xew, mais maar moom sincèrement jàmm laa lay ñaan ak tawféex, mais defaraatal yaram bi. Temps yi yëngalaat nañ yaramam.
Maar.
Barki Alxuraan duma waxantu, moom samay jinne dañ koo bëgg, moo tax ma koy gis. Wala dama koy gis lu neex lu leer. Barki Serigne Saliou.
Maanaam am na ñu nekk ci kawam.
Ah, yaram bi daal laal nañ. Lu ma koy mën a wax mooy seen affaire cosaan yi nga xam ne moo ko daan naatal di leen defaral, na dellu defalaa leen. Am na ci bu yëngatu parce que ah foofu daal laa yemaat ba leneen ñëwaat, ma gasaat nii luy xewaat ci réew mi rek ma daal di waxaat.
Baa du nekk looloo tax luñ naan Wally dafa xaw a fay wala dafa late, moo tax ci réseaux sociaux même lu muy jaay sax su doon jar 100% léegi dafa wàcc ba 70%.
Man dama ne la bu seetaane émission bi wala ku ko gis daggkat yi waxkat ne leen Waly na dem neexalaat seen affaire yi tam defaraat yaram parce que ñu ngi koy laalaat. Ah, damay wax de, eh waaw damay wax de. Beneen bi ci topp mooy que am na làmb ji waaj a ñëw te esseegul, muy Siteu Balla Gaye.
Muy ban? Waaw.
Balla Gaye boo yaakaaree ne dangay ñëw patax pataxee Siteu, yaa ngi nax sa bopp. Ah way, foofu rek laa mën a yemagul.
Lan nga gis ci làmb jooju?
Bum ko xeeb, bu mu xeeb Siteu.
Yalmin bi.
Bum ko xeeb daal. La laa waxoon Modou Lo, mun nga xeeb sa xal mu laq sa daay. Waaye ah, bu mu xeeb de, bu mu xeeb rek laa wax. Jël bi moom waxaguma nii lay amee wala naa, mais am na lu ma jot a cofati.
Muy lan?
Jinne yi wan ma ko.
Muy lan?
Na moytu.
Balla Gaye.
Balla Gaye na moytu daal. Yaay Fall may waxati de.
Mais Balla Gaye, est-ce que xam nga ne Yaay Fall, Balla Gaye bu mu demee INSEP chaque combat su demee INSEP su ñëw du indaale defe.
Làmb jooju man maa mën a taxaw waxe nii lay demee te dara du ca deñ. Barki Sëriñ Saaliw, mën naa déggoo la ñaa man mokkal maîtriser, mën naa, man damaa mën. Mën naa, mën naa de. Waaw mën naa, man mën naa caa xam lépp lu cay xew, xam naa ko. Mais nag ku xamul lu ma jar, man xam naa ñaata laay jar. Làmb ji au début ni mu débuté woon, waaw baaxoon na ci côté Balla Gaye, mais instant bi fu mu toll nii am na yeneen surprise yu koy xaar.
Ci mystique.
Te Modou Lo, ah damaa mosoon a def benn émission, ma defoon ay pousse sama bopp bi, ma doon wax naa Modou Lo kii Tapha Tine ak Eumeu Sène dinañ jëlaat roi des arènes Sénégal.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Émission boobu gars yi dañ kaa fàtte. Modou Lo jël na fi ñetti mbër ba rek ñoom daan leen, waaye Tapha Tine bu laal de Modou boo bañee laal suuf. Tapha Tine baaxul ci Modou Lo.
Tapha Tine baaxul ci Modou Lo.
Ah, man sincèrement parle, su ma la waxee dëgg, bu ma gars yi dee wan Modou Lo mook Tapha Tine arrangé du arrangement Modou Lo.
Kon bu mu laal combat bi.
Baaxul si Modou Lo la bëggee daanu daal na jël Tapha Tine. Tapha Tine baaxul ci moom. Dañ kaa tëgg wala tëggaguñ ko?
Tëgguñ ko.
Modou Lo, ah Yaay Fall mooy wax de. Modou Lo jëlaatal Balla Gaye.
Ah.
Waa loolay làmb.
Mu daan ko ñetti yoon, mu daan ko ñaari yoon, muy jëlaat Balla Gaye. Loolu sëñ Mor du ko ko digal, Sa Touba du ko ko digal.
Ah dama ne man bu doon jël Balla Gaye moom laay gën a nangu ko mu jël Tapha Tine.
Gaynde daal daa fanaanoo mer biir Bawol.
Tapha Tine, Modou dama ngay suivre samay émission di déglu. Tapha Tine baaxul ci yow de. Maa ngi koy waxaat encore, waxoon naa ko.
Man mu jëlaat Balla Gaye moo ma gën a mu jël Tapha Tine.
Laa ilaha illallah.
Lu garaaw laa lay wax. Sérieux, billaay wallaay taala. Làmb nag dafa doon loo xamante ni mbër yi may bëgg a lim nañ leen ci bàyyi xel.
Muy ñan?
Xam na ci kanam tuuti buñ leen teew te buñ leen teewul rek dinañ moomi ji làmb.
Muy ñan?
Muy benn mbër ba sax xaw na am gàllankoor te xale la, muy Pokola Balde. Pokola dafa teel am gàllankoor, mais am na avenir ci làmb. Keneen ki mooy Luis Ndiago.
Liss Ndiago.
Ki nga xamante ni moom bari na doole te mu ko doon wax ci combat bi def bu bari doole la. Mbër boobu waaye kenn bëreek Ama Franc nañ ko bàyyi xel.
Franc.
Yoonam làmb baax na. Kii des na beneen mbër. Mooy mbër boobu di xëppoo suuf di def yëfu dof rek.
Fan la dëkk?
Tam bari doole, Zarko.
Zarko borom mbaam bi.
Bu ñuy boole nañ boole Zarko ak kii nu mu tudd?
Tapha Tine.
Déedéet. Zarko ak keneen ki ma wax sànq waay.
Franc.
Franc ak Zarko mooy làmb, nañ waxante dëgg.
Da nga bëgg a yëngal parcelle da parcelle ak Grand nga bëgg a yëngal yaay Fall.
Mais damay wax loolu làmb bu neex la, nañ waxante dëgg.
Mais Reug Reug Boy Niang loo ci gis?
Boy Niang dama doon wax benn jour am na bi muy bëreeg Modou Lo, ma ne Boy Niang dama gis benn blessure bu koy dal ci tànk, loolu yàgg na de avant muy bëreeg Modou Lo. Mais bi mu demee ba war a bëre la blessure boobu feeñ noo moo tax man leen samay wax dee leen koy déglu, damay wax avant lu yàgg teg ko à côté ñu di ko négliger, mais après à la fin dañuy gis loolu. Boy Niang tànkam yooyu noonu di metti, tànkam bi moo doon metti noonu.
Dafa mel ni kudd bi la woon de, moo tax ñu renvoyé combat bi.
Dafa amoon benn sarax boo xam ne bu ko defoon sa peut-être mënoon na bañ a garaawee noonu. Moom naa bàyyi noonu rek, bëggatuma wax.
Lan ngay tàggatoo?
Waa di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysiir. Di wax ne gaynde Cheikh Fall gi Yàlla moo ko samp, Yàlla moo ko mën a daaneel. Man dama gëm ni boo waxee mu antu sax dafa neex suñ boroom. Man su ma xëyoon dee man Yaay Faal damay tàlli. Xamal tax may tàlli? Parce que sama mbébét ak sama rêve ci àddina Yàlla defal na ma lépp. Ah, lu nit ñi di xëccoo di daw di ko wuti Yàlla may na ma ko, alhamdulilahi rabbil alamina. Kon tey même bu ma deewoon ñaar rek laay xam ne dama leen di rayaale, mooy sama yaay ak sama doom, parce que ak sama papa ak ñi nga xam ne yaakaar nañ dèjà. Kon Yaay Faal dundam am na njariñ, nañ ko ñaanal gudd fan pas dee. Te ñuy bàyyi nit ne ci yoonam di dem, ngeen def seen benn link coalition ànd jug xeex, Yàlla rek ma mën. Dafa am benn vidéo bu ma defoon dugal ko, ñu bari dagg ko, bi ma naan entourage, entourage dafa yaatu, mais teewul ku ci nekk loo bokk lu nekk xam nga ne bokkoo ci, mais ku moom xar mi nga bàyyi buum bi affaire kon nga sàcc xar ba. Waaye sëñ Saalu sax sama entourage la bokk, te taxul mu bàyyi Yaay Faal, tey la gën a ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñu ci bokk tey la fa junan xam nañ seen bopp. Lama Njaay, Lama Njaay miy way lim naan jiim jiim ba fi xool xool ba fi. Est-ce que xam nga ne Lama Njaay dafa ànd ak jinne?
Ah bon? Loolu révélation la.
Lama Njaay dafa ànd ak jinne bu garaaw te du nitu kese.
Foo teg loolu?
Maa ko gis ci moom. Lama Njaay ñu yóbbu turam ci sëriñ nan ko bàyyi suñ bañee dee.
Bongo maan yi.
Man na wax ma tudd ma turu kenn ma dugal fii. Lama Njaay dafa am lu mu àndal.
Suñu ba nga ne suñu bañee dee nañ bàyyi turu jàmbur.
Bu ñu yóbbu nañ bàyyi Lama Njaay, daa ànd ak jinne bu garaaw, du nitu kase. Nit ku baax la nag. Waaw, nit ku baax la. Du bongo bi muy def sax mooy cëram. Am na leneen lu mu war def lu bokkut ak bongo, parce que nit Yàlla yi la bokk. Maa wax li man Yaay Fall ndax maa ko gis ci moom lu leer. Sëriñ Saliou baax na sama toppee bi sax du ma bàyyi. Dinañ defaat.
Incha allah Yaay Fall la ñu àndaloon. Gis nga Mi ngi noonu ak numéro mooy défilé ci bas de l'écran bi. Macha Allah, képp ku ko yittewoo rek, képp ku ko soxla, incha Allah rabbi, mi ngi fii si Thiaroye Azur. Woo ko téléphone, incha Allah dina la wax fan la ne, naka ngeen def ba gisee mu seetal la. Borom gis muy leer bi, borom def gis bi, borom vite fait.